Ahlal janba. Sëñ Tuubaa ko yàgg bëgg Yàlla la.
Ndeysaan.
Da daan samp ay xer ca Mayomba. Tubaab bi bu ñëwee dañuy yàq lépp, sànni xer yi. Yàlla ne ko muñal rek, danaa la may jumaa joo xam ne du damm du daanu ba abadan. Saaxali xëyri law fii maa yoon ba nee na maa saa aqal beewu ahlal jan ba soorol yaa ngi nii. Sëriñ Tuubaa.
Wallaay dëgg.
Wal ba noppi bu ko tabax képp te dum ca julli. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaatil xamsa dëban yaa hakim. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bu ma ko tabaxee ba noppi, bis bu set, waxtu wu jot na am ñu taxaw di fa julli, di kennal jëmmi suñu borom ji.
Ñaan nga nangu na.
Di julli ci rasulullahi. Kon ñaan nga nangu na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boo ma laajee ci njàng mi, njàngum yëg-yëg la, du njàngum caaxaan, ndax fa muy jógee ci man daa sori lool. Dafa sori.
Parce que léeg-léeg xam nga li ñu naan, léeg-léeg nga gis nit ku nekk ak la fa sa wayu ndëpp nekk. Léeg-léeg nga gis way woo xamante ni si kenn ki bu yéegee, ci nga yëg bopp, ci nga koy yëg. Bu wàccee ci nga koy yëg.
Dëgg la.
Mais yow sam xeetu njàng tubaab fakal la, faw mu piqué xaalu doomee xadam.
Ndeysaan.
Moo tax force la koy nit di yëg.
Alhamdulilah.
Comme li nga wax ne note yi.
Note yi, waaw.
Léeg-léeg nga darale.
Waaw, xam nga waxtaan ci am njàng daa jëfe, waaye am njàng ak xeeti woy yi nii daa am mbëpp, am mbëfër, am njolli. Waaw.
Waaye sëñ Fallou waay.
Lii nag boo ko xàmmewut doo mën a jàng.
Dëgg la de.
Te yooyu yëpp daa complet nekk ci daaj bi. Moo waral mu xaw a sensible lool sama njàng. Waaw.
Te loolooy indi yëg-yëg.
Di jaaxaan, waaw, mooy indi yëg-yëg bi.
Loolooy indi yëg-yëg.
Mooy indi yëg-yëg bi, daa sensible ci man.
Loolooy indi.
Nga xam ne sama bopp ba ci doy ak ko xam li may wax. Ñi dégg man, ñi dégg laa bëgg ba may jàng ñu may déglu, ñi am ak dégg. Waaye ko amut ak dégg, parce que sëriñ bi daa wax ne wa mawdi al fikrati wa tafahumi, damaa bëgg ngeen am ak dégg. Ñu koy teg ci riime, moom mi ko bind sax da koo riime.
Waaw waaw.
Da koo riime.
Sëñ Bamba am njàng.
Not ni mu riime, moom mi ko bind sax daa mën a riime. Kon booy jàng yow dee riime comme ni muy riime te nay neex. Sëriñ bi daa bëggul ñu koy woy muy neex.
Ay ndeysaan.
Jës boog ma waaxi boog muqaddamaat ñu jox ko gaa yi neexi baat ñu tagg Ahmada. Waaw, sëriñ bi daa bëgg boo koy jàng nga koy miine. Moo waral nii ma ci jànge, sant naa ko Sëriñ Tuubaa. Du man nag, sëriñ bi la. Waaye day dimbali na ma ci de.
Sëñ Bamba daa déggoon daa déggoon orthographe, déggoon grammaire tubaab.
Ndax gaam bi Ok, waaw, am na ku ma làkk. Man damaa jàngut. Xaw ma am na lu mu wax ne ordre, xaw ma alpha, xaw ma lan poétique.
Ordre alphabétique.
Waaw, sëriñ bi raw loolu. Ci miine ak miine ni muy bindee xaside yi, neex gi neex, parce que nee na wal tajzi anil anbiya wa rusula xayran yu di mu sukkaran wa xasala. Dañ koo suukar lem ko muy liddeeku. Bu ma saan di bind da ngay dégg xalima gi naan kii kii xar xar, nga dégg ko. Bu ma saan di tagg rasulullahi, kenn du moom. Moo waral boo koy jàng na tegu ci yoon te leer, araf yi leer te set, te nga koy way way wu neex, da ko cee soxla, waaw.
Xam nga maa ngi koy wax barki, maa ngi koy wax samedi ci guddi bi ñuy dalalee ak sa sàmm.
Waaw.
Maa ngi koy wax ci guddi, ma ne leen Sëriñ Bamba ni mu meloon ci ay xasidaam, moom rek moo ko xam te moom rek moo am yëg-yëg ba.
Dëgg la.
Ci góor gi daan ñëw fajaru njëlu ko, di jàng xasida yi, Sëriñ Bamba génn daan jox li, daan ko jox li mu yor yëpp. Benn bis waa ji ñëw jàng ñetti yoon, ñetti yoon, Sëriñ Bamba génn. Da ko waa ji leket gi mu yor, dafa takkoon benn jaar. Jaar boobu mu daan kekku nii di wayal xasida yi.
Waaw.
Ñetti fan mu koy def. Maanaam moom da ci jubluwoon pour mottali ak neexal.
Mottali.
Ay Sëñ Bamba génnut.
Waaw, maa la ko wax. Daa complet.
Ndax rax gi daal.
Waaw.
Rax giñ ko rax.
Waaw, rax gi.
Mu jékki-jékki laajte ne waa lan moo tax ñaari fan yëpp day ñëw di jàng waaye Sëñ Bamba génnut. Ci teraanga ci. Sëñ Bamba génn ni ko mbind mi dama ko bind mat sëkk. Soxlawul lu ko mottali.
Wallaay.
Lan ca rax bokku ca. Tax kon ñiy jël xasida Sëriñ Bamba yi di ko boole ay xiin ki sabar ki ndënd, war nañu xoolaat mbir yi.
Ndeysaan.
Man nañ woy Sëriñ Bamba ca mbaax ga, ca jikko ya ak juddoo, waaye ay xasidaam buñ ko mënoon léeg-léeg di ko génne tuuti.
Ndeysaan.
Xiin yeeg sabar yi day gën.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu ñu laajee Sëñ Fallou Kéemaan, diggante Sëriñ Bamba ak xasidaam yi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax. Sëñ Fallou, amati na solo, waaye ni ma la ko waxee, bu ma waree waxtaanee waxtaan wi, daanu daanu bi moom dana metti, danga may yërëm, waaw.
Kon sëñ Fallou na def ndànk tuuti.
Ah, wax dëgg.
Te xam naa daanu gi moom di nga ci bëri ay morom.
Kéemaan la. Alaa kulli xaal, am na solo te neex na te dëggu na, ndax njàng loo xamante ni lu jóge ci sëñ bi la, faaw day laaj ki koy wax dëggu, li muy wax dëggu. Bu ko defee mu door a mën a dugg ci xol yi. Waaye nag dañ ne xasida yi ak sëriñ bu mag bi, waaye kan mooy ki bind xasida yi d'abord? Sëñ
Laaj bu rëy ngi noonu de.
C'est une grande question.
Ci luñ mën a xam nii rek ci zaahir. Ndax Sëriñ Tuuba buñ ko bëggee waxtaanee te indiwuñ ko def ko muy nit ngir ñu dégg ko dana jafe. Buñ ko bëggee waxtaanee te indi ko def ko lu mooy doomu aadama rek ngir ñu dégg ko dana jafe. Parce que moom loolu la ñu misaalee jëmmi boppam ci wane ne li nit di def lay def, li nit di nangam lay nangam. Ba tax muy wax ci sindi di ne wax fasliyal jisma xaysu ruux faaraqani fil qabri la tubliyanhu dahra yallaahu. Maa ngi ñaan Yàlla mu wattu ma waxtu wi nga xam ne sama ruux dog na, waxtu wi nga xamante ne moom lay dellu ci bàmmeel. Kon sëñ mag bi ngir ñu dégg ko day laaj ñu def ko doomu aadama ba noppi. Mu ngi doon koo xamante ni waaye juróom wu jigéen mu ngi tudd Soxna Jaariyatullaahi Maam Mariama Buso. Dëgg la nag miin nañ ko, waaye dafay wax ne man taraka takraara la budda an yansa, maanaam fàttali daal mënta ñàkk, dafa nekk loo xamante ni lu baax a baax la. Sëñ mag bi Maam Jaara Buso mooy waajuram wu jigéen, sëñ Maam Mor Anta Sali moom la ñuy wax waajuram wu góor. Mi ngi ganee àdduna ci Mbàkke Bawal, dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawal, defe naa ñun ñu bari xam Waaw.
Mbàkke Bawal, waaw.
Moo tax yu mel noonu boo ko dee wax ñi ko xam du leen jural njariñ. Waaye dañoo nekk ci barab boo xamante ni dafa yaatu te àdduna bu bare dañ koy teewlu, muy fii ñu ñëw tey jii muy Zik FM ak seen daf ci am ñoo xamante ni lii may leeral da leen di amal njariñ lool. Waaye bu dee boroom xam-xam yi mel ni ki nii moom ab muraajaa rek lay doon ci ñoom. Bi muy gane àdduna nag mu ngi toll woon ci gàddaak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1270. 1270 ci hijriya. Bu dee at yi ñu nekk muy 2000 nangam yeeg atum nasaraan mi mu ngi ci tolloo woon ak 1853. Ci la gane woon jamono 1853. Mu ngi ko defee woon foofu ñuy wax Mbàkke Bawal. Nekkoon nit koo xamante ni ku baax la, xamuñ dara ci moom ci ak ndawam ba ci ak mageem, lu dul doon nit ku sell ku baax koo xamante ni Yàlla rek. Nekkoon nit koo xamante ni ku taaru la ci ab bind, moom Serigne Touba ku rafetoon la, boo ko gisoon rek da nga koy daal di sopp ngir taar bu Yàlla defoon ci moom.
Ndeysaan.
Nekkoon nit ku dëgëroon, maanaam nekkutoon ku yoggi yoggi, ku dëgër a dëgër la woon, boo xamante ni boo kiyee bu dee dox sax da ngay xam ne jàmbaar dëggay dox fi mu ne. Waaw, ba sëñ Cheikh Ibrahima Diop Almashari dafay wax ci xasidaam gi naan xadiisuka li kasun min alxamri mutribun wa zikruka sahdun fi lisaani mutayyab, daan ne wa wajhuka badrun iza majtalaytuhu tabarrada ak baadillati talahab wala anta ajnab min sirri maari sama. Maanaam ci taaru sëñ Tuubaa lay wax.
Taaram.
Taaram. Nekkoon nit koo xamante ni ku jekk, koo xamante ni bu nee laseet kaala gi sikkim bi jekk rafet ba ñuy weex set. Macha Allah, mu doon koo xamante ni ku sopplu la ci nit ñi, bokkoon na ci li tax mag ñi amuñu woon ci moom sago. Kàddu gi nekkoon kàddu gu neex gu suufe, bu dee wax kàddu gu suufe ngay sentir ci moom. Njoolul ba ëpp waaye nekkul ku gàtt. Boo nit boo njoolee ba ëpp rek da ngay daal di ñaaw, waaye boo gàttee ba ëpp it da ngay daal di ñaaw. Sëñ bi nag dafa nekkoon koo xamante ni ku digg doomu la woon.
Ndeysaan.
Nekkoon koo xamante ni ku digg doomu la woon. Léegi nag sëñ Touba ni nga xamante ni noonu lañ mën a jàngalee ci ay mbiram, mooy sëñ Fàllu mu ngi jàng xasida, ñu yëg ci sëñ Touba daanu ci, waaye ñu ngi càmbal ci sëñ Touba, ñu yëg ci sëñ Touba daanu ci, loolu du sëñ Touba. Parce que sëñ Touba, sëñ Fàllu mi daf ñoo dimbali, parce que dañu fépp foo xamante ne ñu ngi fay jàng sama xasida yi, malaayika yaa ngi fay wàccee yërmande ba saa ba keroog jotaay ba di tàqali ko.
Macha Allah.
Kon saa bu njëkkatee benn baatu xasida rek nañ xam ne malaayika yi ñu ngi teew ci ñun ñi di wàcce ay yiw. Kon loolu dañ ciy sant bu baax a baax a baax. Nekkoon nit koo xamante ni ku bëggoon alquranul karim la. Alquranul karim yemale ko woon ak lu Yàlla bind. Wayee na ko nu ne, waxee na ko nu ne. Bëggoon Yàlla suñ borom tabaraka wa taala. Xam nga am na ñoo xamante ne bu ñuy bëgg Yàlla dañ koy bëgg ngir àjjana wala ngir nàngam. Waaye sëñ Tuubaa dafa bëggoon Yàlla te jëmmi Yàlla tax. Maanaam xoolu ca lii wala la.
Amul dara lu ne ci ginnaaw.
Déet, moom Yàlla rek la bëggoon te Yàlla tax. Ba nga xam ne bu koy wax da koy giñ, maanaam nga xam ne foofu la ak bëggeel cofeel yam.
Wallaay.
Dafa ne yamiinu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi baadul ahab. Maa ngi waat ne damaa bëgg Yàlla.
Foofu dafa la cofeel yam moom.
Foofu la cofeel yam.
Dëgg la de.
En tant que Yàlla gën a xam li ne cofeel mu naan maa ngi waat ne damaa bëgg Yàlla.
Wallaay.
Loolu cofeel féetewu ko ko. Ba pare di wax ne allahu rabbi min siwaahu lii ahab, maanaam bëgguma lu dul Yàlla. Maanaam sëñ Tuubaa loo dégg ñu ni bëgg na ko rek, xamal ne lu Yàlla bëgg la.
Xam nga bu baax li ma la wax.
Dëgg la de.
Xam nga mën naa laa bëgg te du ma bëgg li nga bëgg.
Dëgg la.
Waaye loo dégg Sëñ Tuubaa bëgg ko lu dul suñ borom rek, xamal lu Yàlla bëgg la mu bëgg.
Mu bëgg ko.
Waaw, lu mel ni ki Alquran, lu mel ni ki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla da ko bëgg ba jël ko teg ko ci kaw nit ñëpp, dinañ ci ñëw.
Dëgg la de, dëgg la de.
De Sëñ Tuubaa noonu la doxee woon, noonu la doxee ci digganteem ak borom tabaraka wa taala. Dafa dem ba nga xam ne day mujj di jël addiye sax di ko jox Yàlla suñu borom tabaraka wa taala.
Nan?
Naan ko diiniya hubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Maanaam sama diine, sama lépp jox naa la ko addiye ngir bëgg ma la bëgg rek.
Oh.
Nga xam deseetul dara. Moom moo tax man la toppul Yàlla bëgg ko ngir intérêt. Moo tax bu ñu nee xam Yàlla, Sëñ Tuubaa moo xam.
Tigi.
Parce que nit bala nga koo bëgg faaw nga xam ko.
Dëgg la de.
Bala nga koo jaamu sax faaw nga xam ko. Waxuma laa nga di ko bëgg. Te jaamu Yàlla sore na ak bëgg Yàlla.
Dëgg
la Yàlla wax.
Waaw, am na ñu bare ñoo xamante ni bu ñuy bëgg Yàlla dañ koy bëgg ngir intérêt.
Dëgg la.
Ngir àjjana wala ngir mu musal Waaw, mu may.
Mbaa jaamu ndax intérêt. Dëgg la de.
Waaye Sëñ Tuubaa moom lu ko Yàlla teg rek amul problème, garaawut. Moom Yàlla rek moo ko ñor. Wax ko ci xasidaam yu bare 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 di ci firndeel. Comme li wax ahbabtu rabbal alamin, waxaat ne diini ya hubbullahi ma hubbi lazil idaaqama. Wax ko ci ay xasida yu wuute yu bare yoo xamante ni lépp rek firndeel ak bëgg Yàllam tabaraka wa taala. Wax na ci muxaddimaat, mooy li ma la wax léegi ne la dafay jox Yàlla addiya, waaye day xool ci jëmmam ji lu mu yëkkati bëgg koo jox Yàlla rek xeeb ko, yëkkatiwaat lu ko gën a kaay. Wax ko ci muxaddimaat: lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani wa kulli bila sakli.
ilmi
Maanaam daf ne ko maa ngi lay jox sama yéene. Mu daan ne waa man ndax awma lu gën a kawe yéene. Mu ne ko nii wa ilmi, sama xam-xam bi ma am nga xam ne yaa ma ko baaxee sax jëlaat naa lépp jox la ko.
Oh.
Ñu daan ne fa la yem. Mu daan ne sama liggéey bi, xam nga li fekkoon na mu liggéeyal mbindeef yépp ba mu des lu dul toog jariñu rek. Mu daan ne ko nag liggéey bi sax far naa la ko jël jox la ko àddiya fi mu ne. Xam nga cofeel duy caaxaan. Cofeel saa boo yëkkatee sa alal di jox nit ki rek, boo xoolaatee lu gën a kii rek da ngay daal ne xaaral ma baaxeewaat ko.
Loo yëkkati xeeb ko.
Loo yëkkati xeeb ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa noonu la doxee ak Yàlla borom tabaraka wa taala. Moo tax suñ borom may ko lu mu mayut kenn.
Waaw, loolu la, parce que delloo Yàlla li moom.
Waaw.
Da lay delloo li nga moom.
Da lay boole li nga moom ba pare may la loo moomut ak loo mënalul sa
Wallaay dëgg la.
Ni mu toll la lay fay.
Waaw, ni mu toll la lay fay.
Wallaay.
Moo tax suñ borom li mu wax ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, maanaam lu rafet lu rafet rek koy fay. Sëñ Tuubaa la gën a firndeele, parce que Sëñ Tuubaa daj na coono ngir Yàlla ak mbindeef yi.
Torop.
Te saa bu coono bi tar-tar rek, boo xoolee la muy gën a def rek mu ngi ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi nekk di jaamu borom tabaraka wa taala. Lu dul lii rek Sëñ Tuubaa lu natt bi tartar ak lu coono bi metti metti nekku ci.
Moo tax bindkat ba ni ko teg nañ la ay natt. Natt bu ci nekk boo ko xaymaa mu doon natt yonent.
Mu doon nattu yonent, leer na.
Wallaay dëgg la.
Ndax lahurti xaali wa ilayhi sakani, maanaam ci bëggam suñ borom. Buñ toogoon di wax ne Sëñ Tuubaa bëgg suñ borom, di wax ay dalil yuñ ko teg, émission bi day jeex takk ci Sëñ Tuubaa ak suñ borom, te lañ ca bëgg a wax du jeex.
Dëgg la de.
Parce que dafa bind bind bind, lim bind dafa bare te naqaree xam. Waaw, moo tax mu ne hubbi Yàlla, hubbiya fillaahi wa buxdi fiihi. Maanaam nee na man bu may bëgg dara sax dama koy bëgg ngir Yàlla, bu ma koy bañ tamit Yàllaay tax ma bañ ko. Maanaam fi mu ne bu amee lenn lu mu bañ nii wala yooyu, xamal ne Yàllaa ko bañ rek mu bañ ko.
Dëgg la.
Waaw, moom bëggul dara ngir intérêt mbaa muy bañ dara ngir intérêt. Mu ni bihi uaadi wa bihi uwali, ci Yàlla lay jàppee nit, ci Yàlla lay bàyyee nit. Maanaam fi mu ne Sëñ Tuubaa koo dégg mu ne xaritoo naa ak moom rek, xamal ne Yàlla daa xaritoo kooku, moo tax Sëñ Tuubaa gaaw xaritoo kooku.
Nga xam nga ne dimension la.
Waaw, maanaam moom digganteem ak suñu borom leneen la. Ba nga xam ne li koy firndeel, xanaa xamoo ne dañuy wax ne jëmmi weeru koor ci boppam Sëñ Tuubaa bind na ne seede na ci Yàlla ne Sëñ Tuubaa mii dalaa bëgg. Maanaam weeru koor dem na ba ci suñ borom seede ne Sëñ Tuubaa mii ku la bëgg la. Waaw.
Moom weeru koor.
Moom weeru koor. Maanaam seede gi mu ko seede, Sëñ Tuubaa daf koo bind ci xasida gu ñuy wax sahru ramadaana bishri. Bind ko mbind mu leer ne sahida lii sahru siyaami wa rabi bi hubbi rabbiya wa zanza al mabia bi zuhdi lii sahru siyaami wa rabi bi hubbi Allaahi wa zanza al mabia. Weer wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamul fu mu toll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay seede suñ borom bëgg gi ko Sëñ Tuubaa bëgg, ba nga xam ne weer wi sax moo mujj jugal boppam moom it dem ba ca Yàlla ne ko Sëñ Tuubaa mi dalaa bëgg. Yàlla Sëñ Tuubaa ne ko ndax ma bind ko, mu ne ko bismillah, mu daal di bind sahida lii sahru siyaami wa rabia. Maanaam weeru koor ànd ak weeru gàmm dem ba ci Yàlla ne ko Sëñ Tuubaa mi bëgg na la bëgg goo xamante ni tirisiwu ci.
Laa ilaaha illallah.
Kon Sëñ Tuubaa ñëpp bëgg nangul nañ ko ak bëgg Yàlla am.
Moo tax sëñ Tuubaa ku koy bëgg ak a firndeel, firndeel ko ci jàng Alxuraan, firndeel ko ci jàng xasida, firndeel ko ci diglu xasida yu baax yi, firndeel ko ci nangam ak nangam.
Ndax moom léppam loolu la woon.
Ndax léppam loolu la. Sëñ Tuubaa lu dul lii rek ku la wax ne ci la nekk waxut waxut Sëñ Tuubaa ci lii képp la nekk.
Léppam loolu la Wallaay.
Jërëjëf sëñ.
Waa kër Xaadim Rasul yëngu nañu.
Kéemaan ah.
Sëñ Modou, ah Modou Moustapha, waa kër Xaadim Rasul, ñoom ñëpp ñi ngi rafetlu jotaay bi, macha Allah, ak internautes yi aussi. Kenn ku ci nekk yaa ngi fësal sa cofee ak mbég mi nga am ci jotaay bi.
Même ci alima ci internet yi mën nañ ci jékki-jékki këf ci kenn.
Waaw.
Daal di koy jox addiya Sëriñ Bamba. Moo xam ci page officielle bu Sen TV, moo xam ci page officielle bu Zik FM.
Dogo ko xëdd.
Waaw, continuer di partager mais di commenter. Heure bu ngeen commenter rek ngeen bàyyi ci seen numéro téléphone, su ko defee ñu mën leen a capturer, yónnee leen ko, ngeen mën ko jot xëdd ci mbaa ndogu ci. Serigne Fallou Tine, Serigne Fallou Tine, jàngkatu borom jumaa ji la ñu dalal tey ak Serigne Fallou Kéemaan. Mais Serigne Fallou Tine, dañu gis ngay def ay clé yu am solo di ko jëmale ci xasida Serigne Bamba yi, lu ci mel na bi nga xam ne mooy Matlabul Fawzeyni. Fan yi génn nga ci benn boo xam ne neex na trop, gars yi bëgg nañ ko lool. Di nga ñu ci may léegi nii, mais bëgg nañu xam ku bëgg a am clé yi naka la ñuy def pour am clé yi ci li nga jàng ci Matlabul Fawzeyni.
Ndeysaan sëñ Seex, waaw, Matlabul Fawzeyni boobu moom la Sëriñ Tuubaa aare Tuubaa. Waaw.
Kon di am ko sa kër.
Waaw, Matlabul Fawzeyni.
Di nga aar sa kër.
Dëgg la.
Am ko jib réew dina aarum réew.
Sëriñ Tuubaa bi muy bind xasida gi bëgg Tuubaa aaru, njaay àll gi day dàq rab yi, rab yi daw ba ñëw ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa.
Bi mu koy bind.
Waaw, làqatu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Ci kër Sëriñ Saliou la ko doon bind, kër Sëriñ Saliou Mbàkke gi fi mu nekk. Nee na njaay àll gi di dàq rab bi ba rab bi ñëw làqatu ci ginnaaw jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Am na kaaraange.
Nee na bi mu làqatoo ci ginnaaw jëmmi Sëriñ Tuubaa, rab bi taxaw ñëwatut di xool sëriñ bi, sëriñ bi di ko xool ba ci yàgg mu wàññeeku dem ba gisatu ko, mu xam ne kon téere bi nangu na.
Kaaraange dëgg la.
Laa ilaaha illallaah. Te boobu sëriñ baa ngi toog di bind.
Boobu sëriñ baa ngi toog di bind Matlabul Fawzayni ngir lu aar Touba. Moo waral ñu ne Touba ñag nan ko ba dara du fa yàqoo. Cheikh Ibra Fall ne ah Mbàkke, waaye damay xalaat ëllëg mbaa lii ruuru tool bi du juddoo ci biir tool bi, waaye Touba moom aar nan ko. Ay Cheikh Ibra Fall dane, Cheikh Ibra Fall dane ah aar nan dëkk bi de, dara mënu fi dara, waaye damay bañ ba ëllëgitee lii ruur tool bi di bàyyi ko ci biir tool bi.
Ak dégg.
Te loolu ku ko ruur rek ëllëg dañ lay jëlaat tegaat la ci yoon rek. Moom laa jàng daaj ko daajub Sëriñ Basiiru Seen Matlabul Fawzayni, moom it ci mag ñi la, waaye dama ko jàng njàng mu set moo xam ne ca bopp ba la commencé ba fi xasida gi jeexe. Ma def ko ay kale di ci liggéey fii ci Ndakaaru ak réew mépp, di ko yónnee fii ba bitim réew, ñëpp di ci jot. Muy Matlabul Fawzayni.
Ku ci bëggoon wecceeku.
Ku ci bëggoon a wecceeku, xam naa da ngay woote ci 77 la 464 12 90.
77.
77 464 12 90. Ku ma woo rek bu ma jotee danaa la yebal fi ki nga xam ne moo seere lool nga
May ñu daaj bi waay.
Waaw.
May ñu daaj bi ñu aaru ci.
Waaw, bi daaj bi.
Aar ci barab bi, aar ci réew mi.
Waaw, xam nga daaj bi, xam nga daaj bi, Xam nga daaj bi dama ko waxtaane rek.
nekk ci àdduna. Ay ca Loolu daf may neex.
Dama ko waxtaane, waaw.
Loolu xanaa ci la warax gi ñëwee.
Wa kulli taayirin wa kulli maasi alhamdu lillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Alhamdu lillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Alhamdu lillahi alkarimi silminan ala sixaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maaxani waxaadani ilayhi bitaxalli min baxdi ma xasaba bi taxalli wajarani fi ilal xulumi wal fawsi bil xamali bil Maxlumi. Noonu laa ko jàngee.
Waaw waaw, rajas bi neex na.
Noonu laa ko jàngee. Noonu laa ko jàngee. Xam nga bu ko damaa xaw a ragal koor nag. Boo wooree damay xiif lool, waaye njàng mu doy kéemaan la, xam naa waaw. Waaye sëriñ bi kenn du moom.
Kenn kenn kenn.
Daa doy waar trop trop. Fii xasida gi ci la waxee ne yow Yàlla damaa bëgg nga jéggal mujjub jamono ñiy ñëw te bëgg ñiy ñëw. Damaa bëgg nga jéggal leen.
Ñun.
Waaw, mujjub jamono, xam nga ci mujjub jamono loon toll fi mu ne.
Ci mujj jamono.
Wasrif hasaaba naari xan jumlati man bi taxallaqu min am naa saman. Dana ko sa sawara su metti sii. Damaa bëgg nga jéggal mujjub jamono ñiy ñëw te duñ ma fekk ci saayir. Te sëriñ bi heure boo déggee mu ñaanal mujjub jamono, ummatu rasulullahi lay wax. Sëriñ bi ñoddiwut intérêt personnel am, waxut murit. Sëriñ Tuubaa mosoo dégg muy ñaan naan murit yi laay ñaanal. Irham jami xal waraa la wax, mbindeef yëpp. Ne képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, boo ma boolewut ci sa bopp ci man nga bokk, boo ma boolee ci sa bopp ci man nga bokk. Waaw, ndax raddiya xan ni sibtuhul jilaani, nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu mag ma nee na gërëm na ko, da ko liggéeyal ba mu jox ko lengay. Raddiya xan ni sibtuhu Tijaani, Cheikh Ahmad Tidiane Sërëf mu mag ma. Nga xam ne ñoo mboolem ñi waa taalibe Cheikh yëpp ci moom lan sukkandiku. Nga xam ne nee na gërëm na ma, jox na ma lenge yi, damaa gërëm, dama koo liggéeyal ba mu gërëm ma. Raddiya xan ni sibtuhu Abul Hasan Abul Hasan Zali yu gërëm na ma. Waa nee na bi ma ñett ñi gërëmee ba noppi nag, raddiya xan ni xulafaawul arbaa kon Xusuri dal muqarrabina al mutbaha, Ababacar gërëm na ma, Omar gërëm na ma, Ousmane gërëm na ma, Aliou gërëm na ma, Seyduna Muhammad gërëm ma, Yàlla gërëm ma.
Wax dëgg nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man lam yakun anni yarda fa karim radiya anni riddan laysa yarim. Sëriñ bi ñëwut ngir parparloo, daa ñëw rek ay na muridu laa la wax. Te xasida yii ñu doon jàng na leer ci bopp nit ñi ne lépp moo ngi ko jëmale ci Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak kennal ci boromam. Sëriñ bi lu leer nañ la indi, amul benn taas, nii mu sete ni la léppam sete. Nee na barra anil xuddus min kulli danas, man Yàlla moo ma setal. Waaw, daa set. Xasida yi mu def ko jëmale ko ci Seyduna Muhammad. Te Seyduna Muhammad du ci doyal. Du ci doyal de. Yonent bi ku bëgg way la, ah, daa bëgg lu neex. Na nga xam loolu. Seyduna Muhammad daa bëgg lu neex. Te way yi ko sëriñ bi jóor maam da koo neex. Sëriñ bi daa ne plaisir rasulullahi, sama xasida yi da ci amee plaisir. Wajaal urufiya lahu lazzaati bila niayatin bi xadri zaati. Lépp mu ngi ko jëmale ci Seydina Muhammad ak i saabaam ak Fatima. Waa xoolal sëriñ bi ni mu goree.
Bind ma bind ci Mariama.
Xam nga waa Mariama ak Isa ak Daawuda.
Aywa. Wallaay dëgg la.
Dégg nga, ak maa mboolem yonente yi ak seen ak njaboot, sëriñ bi bind ko jox ko taalibe yi ñu lay tagg. Léegi xanaa saaba yi am nan daraja nag. Moo war a mu ne sama xasida buñ koy jàng, ku koy jàng boo faatoo da nga dem àjjana. Rasulullahi moo ne ku ma woy wenn woy ma war loo àjjana faaw Yaasin.
Tiggi.
Seyduna Muhammad. Léegi Ababacar xanaa ñun ñëpp wérante wun ne am na daraja ju mën a dimbalee nit ëllëg ci boromam.
Wallaay wér na.
Sëriñ bi woy leen ñoom ñëpp saaba yi, jox ko taalibe yi ñu koy jàng ak jullit yi, ku ko jàng da ngay am dara.
Waaye payoor gi moom rek, payoor gi moom rek moomu ko.
Waaw, xasida moom daa leer.
Waaw.
Xasaayit day defar nit. Xasida gu ci nekk ak la muy def ak secret, te xasida gu ci nekk jëmm la. Xamoon nga loolu? Xasida yi du ay mbind yi keppe de, jëmm la, comme nii ma nekk jëmm. Alaaji Fallu Tin jànkatu borom jumaa ji. Nooru daare ni jëmm la, tuxfatu jëmm la, jaawartu jëmm la, ay jëmm la.
Mais sëñ Fallou, des fois damay gis koo xam ne da ngay gis koy rajas.
Waaw.
Mu ne man xasida bii mooy sama xasida.
Waaw.
Dama ci añ, di ci reer, di ci ndékki. Maanaam damay xëy di ko jàng.
Waaw.
Tisbaar ma jàng ko, guddi gi ma jàng ko.
Waaw.
Yow ban nga ci féetewoo?
Man nag xam naa yaa ngi may laaj sama secret.
Ban nga ci féetewoo ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waa daa xam naa xasida gi naan Nooru Daarayni.
Nuuru Daarayni.
Fii xidmatil aami anil aarayni.
Borom leer gi.
Nga xam ne bi Sëñ Muntaxa waxee bi muy ñaan boroomam moo waral ndox mu bari ma ca Touba. Ne Nooru Daarayni moom am naa ci xaas, am naa ci firnde, waaye damay barkeelu ci yëpp nag. Xasida goo jàpp rek mel na ne jàpp nga yëpp.
Waaw, may ma Nuuru Daarayni.
Nuuru Daarayni ma Nuuru Daarayni nag moo koy jàng fii ba koor gi jeex, du jeex de.
Waaw, mais
ndax ay paas la.
Koor gi Koor yi moom bëgg nañ mu jeex insha Allah, te dana jeex.
Ñamal ci taalibe yi.
Waaw, fii bu ma ko doon jàng, dama lay wax ne bu ma ko doon jàng.
Waaw.
Mën na noo toog fii boo ko retee fii te xam naa da ngay xat fii, waaw.
Waaw, yow di ngay jàngee de moom tee na te dal na, may nu ko rek.
Ala nabi il muntaxal musalli.
Ndeysaan.
Ala nabi il muntaxal musalli. Ala nabi il muntaxa musalli. Alhamdu lillahi lazi yusalli ala nabi il muntaxal musalli. Sala wa sallama alayhi laahu fil aali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bi salaa alayhi aydan bi zalika hula summa ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusan ataaba fa xubtu xailan maham tisaali amri jamilin jalla an misaali amri jamilin jalla an misaali. Yaa amiran bi an nusalli ala nabina Muhammadin babil hula ilayka minni busarun muxaddama fi xidmati lazi alxadimu xaddama. Yàlla salli abadan wa sallima ala nabika sirajil hulama sayyidina Muhammadin wala ali wa sabi filali wal mali. Wa kun li dahra wa kun maahi wa kun li saiqan fawqa marami bikun wajal bijaayi hayati safiya laka biya laka bi baxal wujuri daafiya laka bihe mahal ujuri daafiya laka bihe mahal laka bi mahal ujuri daafiya laka bihi mahal ujuri daafiya wajil bi jeyi saafiya laka bihi mahal ujuri daafiya. Addee Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Xasida gi moo ngoog Nuuru Daarayni.
Macha Allah.
Leen da xamoon naa la ko, sëñ Fallou.
Waaw.
Fi mu toll nii de jot na nga wut garde du corps nag, ndax xam naa jàng yi bis boo koy jàng ci tan sama classe gi mën nañ laa.
Mën nañ koo songee
nu laa dugg de, kenn musu laa dugg, kenn musu laa dugg ci tan.
Ay, yooyu moom bari na lool. Xanaa kay ñu fexe ma wutal ay garde corps rek, ay garde corps, ndax murid yi sëriñ bi rek lañ bëgg.
Mas ngaa jàng nit dugg la nii.
Waaw, bari na, bari na, bari na lool.
Ah waay.
Te man ko ndeysaan, xam nga dama taxul ma am doole lool, waaye murid yi Sëriñ bi rek lañ bëgg.
Sëñ Fallou ko neex la.
Sa benn xarit boo xam ne fan yi passé daa dem ci ay daa ronu baas. Bala kasa.
Bala.
Muy jàng ba benn waay dugg ko, bi ko waa ji duggee xalab ko mu jóg, ñu yónnee ma vidéo, ma ne ko: "Sang bi, yow li la def nii?" Mu ne ma mais mu ne ma: "Song na ma, waaye xanaa gisoo ma dama ko pivot, dama pivoté."
Waaw, sëriñ bi.
Waaw, moo tax Moo tax jàngkat yi moom.
Sëriñ bi daa doy waar. Ndeysaan.
Léeg-léeg day baax ngeen di wut ñu leen di ñu yor seen kaaraange.
Ndeysaan.
Man nag Dimension bi ñuy yóbbu taalibe yee tax.
Ndeysaan.
Waaw, noonu dimension la.
Dimension bi ñuy yóbbu taalibe yee tax.
Gis nga yëg.
Xasida daa doy waar. Sëriñ bi daa wax ne buñ koy jàng aras ak kursi yu day yëngu.
Di yëngu.
Isaa katabtu tazza arsul baaxi wa sabaat malaa'iku tibaaxi. Nee na malaaka yi suñu borom yëpp di yëngu, ndax ni mu koy bàkke moo tax, ni muy bàkke Yàlla ak ni muy wooyee Rasulullahi. Mbaa xam nga ne Sëriñ Tuubaa yi am na bis ci Nuur Daari ni gi.
Nuur Daari ni, waaw.
Daa wax benn bay dane: "Salli salaata, salli salaata kallati laa taxturu bi baali si balaaxatin xad yasturu." Sin bi loolu doy na war.
Maanaam.
Daa wax sunu borom ne ko: "Damaa bëgg nga jullil ma ci sama sang bi julli goo xam ne Xel mosu koo xalaat, kenn mosu koo gis bu koy bind, xel mosu koo xalaat. Mu ne ko danaa koo julli.
Waaw waaw.
Salli salaataka lati laa taxturu bi baali si balaa xad yasuru. Wax na ci xasida gi tamit ne julli na ci Rasulullah julli yoo xam ne ni mu toll, nee na buñ ko riimee woon ba mu fees asamaan ak suuf du tee, nee na julli yi du mat.
Waaw, loolu ñëpp ci.
Nee na day des riime benn, ñaar, ñett ba asamaan ak suuf fees ba daj ko kàpp ñu tëj ko. Nee na julli yi may julli ci Rasulullah day des.
Ndax bari gum bari.
Ngir bari gum bari.
Macha Allah.
Waaye nabiya bu mag baa ngoog.
Dëgg la de.
Wallaay moo dem yëpp.
Salli salaatan tam la us samaa wal arda yaa man xaadali damaa maa salaabit yartaqi lil xarsi wayam lawul kursi yaa sal farsi way di xilaanil bisra fii xalbi nabi sururi kulli aqrabin wàjj nabi. Ci dóor darin la ko wax. Julli ci Rasulullah day rafetal nit.
Dëgg la, dalay taaral.
Boo ñaawoon, xanaa xamoon ne boo ñaawee, boo julli ci yonent da ngay mujj rafet.
Force.
Da ngay am dund ko teey.
Dëgg la.
Sallallahu ala muhammadin gii Ak alam nasara yëpp, sëriñ bi daa jël mbóot ma, ñaan Yàlla mbóot ma dugal ko ci xasida yi.
kese.
Ca.
Mais dëgguma la sax, dëgguma la sax, sëñ Fall.
Ni muy jullee ci Rasulullah, yaa sayyidi, yaa buxyati, yaa junnati, han kulli suyin abadan, yaa jannati, yaa sayyidi, yaa muntaqa, yaa sal uda, salla alayka man sa ataw huda.
Waaw.
Musalliman alaka yaa muxtaaru wala yasaqa kulla ma axtaaru, nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'lam. Sëriñ Tubaa am na fu mu waxee sax, nee na julli gi may julli ci Rasulullah ci xasida yi, ci la ma Yàlla womatale mboolem njëriñ yi nekk ci réew yi dañuy ñëw ci dëkk bi.
Laa ilaaha illallah.
Nja loo fi dégg mooma julli gi ni julli ci Rasulullah moo waral am kilifa gu tedd ne bu sunu borom xeebee kat leen koy jaamu fii day perte.
Sallallahu
Ci waxin Cheikh Tidiane Sy Almaxtum wax na Nee na daa wër réew yi ñëw ne ah man de jaaxle naa, damaa wër réew yëpp ñëw, waaye de li ñuy jaamu Yàlla as néew buñ ko bu ko xeebee rek Waaw.
Dëgg la, Almaxtum. Bu ko xeebee du ko am feneen.
Yaquudu li manaafi al buldaani xatti bilaa asamin al abdaani. Nee na te xat du jug. Nee na mboolem njëriñ ñi nekk ci réew yi danaa ko ñoddi ci daraja yi tagg gi may tagg Rasulullah bu ñëw ci réew mi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te nee na xat du jug, xatti bilaa asam. Nee na pistole du jug, jaasi du jug minal abdaani. Sama xasida yi ci la ma Yàlla womatale barkeem ila xutta barakaatillaahi yaa man xasantani bihi min laahi. Ci la waxe ne malakani rahmaanu sirra dunya. Nee na Yàllaa ma moom loo sirru àddina.
Wallaay.
Doy na waar. Ñëpp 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 gërëm nañ ko sëriñ bi, ñëpp nee nañ maalum ci moom.
Xam nga
Koo gis ñu ne maal, koo gis waxul maalum ci yow na nga mel rek la, waaye Sëriñ Tuubaa moom set na wicc kenn mënu koo xajamal.
tigi,
Dëgg la de.
Waaw, diine ak lislaam ak teg Rasulullah fa nga ko war a teg. Xoolal ni muy tagg yonent buy wax yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa xamoo ne am na, maa ngi lancé appel, Rasulullah daa tedd te borom personnalité la, ku am personnalité moo la ko may. Nan yi xool ni ñuy waxee ci moom.
Dëgg naa dëgg.
Day am xam-xam yoo xam ne buñ koy wax ci yonente bi, dama koy seetaan léeg-léeg ñi koy wax, buñ ko doon wax ci seen yaay wala ci seen baay, Du leen
Du leen neex.
Du leen neex, dëgg la.
Day am teggin, nay teggine.
Nay teggine.
Sëriñ bi danee kaamilu usnin adda hajju wa asnabun mu fallaju. Xam nga lu mu ko wax?
Waaw.
Dama lay misaal pour teggin, maa ngi koy lancé appel. Na ñuy waxee yonent bi ci nu teggine. Bu waree wax nopp yi, du wax nopp yi, danaan dégg-dégg Rasulullahi ba lay wax. Kaamilu usnin adda hajju moom lay wax de. Wa asnabun mu fallaju. Xoolal, du tudd lii.
Déedéet.
Dégg-dégg ba lay tudd, waaye du tudd lii. Du ay teggin ñuy tudd lii. Nan bàyyi yooyu, nan yi xool Rasulullahi yu neex ak yu tedd ñu koy wax.
Waaw.
Léegi xasida yi nag, léegi noonu la ko tagge nag. Loolu tax nag yonent bi nee na du ma ci doyal nag, damay dégloo nag, daa am nu mu ko tagge daal. Nan koy warmaal bu baax, ni mu ko warmaale ci xasida yi, bu la ko doon firil wala nga koy firi ci anglais wala français, da ngay dem ba yéemu ngir orma jëm jox Rasulullah yi. Kon nag mboolem kuy def conférence wala loo mën a def, sëriñ bi moom kenn mënu koo jaxaseeg àddina ak réew mi.
Dégg naa dëgg.
L'islam ji set wicc la Sëriñ Tuubaa woote. Waxut na kaay leen jàmm ma de, kaay leen topp ma de, ñëpp dañu daa woote ba ñëw mu joxoon ñëpp Yàlla ne nan ànd rek jëm ci Yàlla.
Waaw waaw.
Ay na muridullahi.
Ku doxee neneen yaa ko doxee de.
Kuy doxee neneen na leer. Bind téere yoo xam ne ci diine ak l'islam lay dox. Alxuraan gis nga fam ko teg, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi. Ci kaw la ko daan teg di tëdd, di tëdd ci suuf. Daw tëdd sax du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii, du lekk ba regg, day mus ngir boromam. Daw nelaw. Sëñ Tuubaa amul temps wu nelaw, amul temps. Maa ngi bëgg jaxasoo nag, amul temps, amul temps. Daw nelaw, nelaw fu mu maam fu mu ko fekk fa la koy ba dem. Nee na Rasulullah sax wur di dox ci suuf.
Xam nga ci koor la ñuy wax, nee na daa war di teg lex bi, nee na ñaan na Yàlla muy teg lex bi ci suuf moom Sëñ Tuubaa, Rasulullaay di ci teg Di ci jéggee.
di ca dox. Waaye kii moo xam dayoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Di dem. Ah,
kii moo am xam dayoog Seydina Muhammad.
Huwa nabiyu wa rasul wal xalil, yu neex yi ma ko wax.
Wallaay.
Huwa al abdu wal imaam wa dalil. Léegi boo gisee xër gin xër ci moom, Yàlla daa fiir ci mbiram alalam, te Rasulullaay alalam la. Ni mu ko jàppe moom la, moo tax mu fay ko mbindeef yëpp, ñu jàppe ko noo xam ne àndutunoog seen sago.
Déedéet, wallaay dëgg la.
Ah, rokki min rokkaani rek.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la de.
Fi mu ko teg moo tax léegi fu nabiyee amee moom ginnaaw mooy nabiyee bu mag bi.
Waaw.
Ñu nekk ay ahmadu yee.
Ah waaw.
Ay bambis. Kuréer mbir day laaj ki xam lu mu xamut, laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul.
Fallou.
Ñun Sëñ Tuubaa nu amal lu kenn amul.
Wallaay dëgg la.
Ay bu du toon koor.
Bu dul woon daam.
Xam nga koor gi sax. Xam nga Alxuraan nee na xaala xad utiita soxlaka yaa Muusa. Nee na Muusa wax na ak Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa nee na man déeyalaan na ak Yàlla ci weeru koor, man it naa jeytu rabbi bi sehri Ramadan zehril amaani wal munaa wal fayadaan. Te Sëñ Tuubaa nee na secret bi ma yor ku dul Seyduna Muhammad xamoo ko, da koo côté, dañ koo côté.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sirri masunan han si waa xayril wara salla alayhi man fu adi nawwara. Sëriñ bi lu leer la indi. Maa ngi
Ñu fàttali fi mu toll nii Zik FM jël nañ ñu direct. Ñu fàttali rek ñi nga xam ne dañ ñoo dab ci mu déglu. Tey jii ci Zik Feeling en live bi nga xam ne mooy daw ci en direct ci Zik FM, en direct ci Sen TV, di daw en direct ci ñaari page, muy page officielle bu Sen TV ak bu Zik FM. Tey jii Serigne Fallou Tine, jàngkatu borom jumaa ji la ñu dalal, waaye ci feggam mu feggoo ci ak soppeem, xaritam di Serigne Fallou Kéemaan, ñuy waxtaanee Serigne Bamba Xaadim Rasoul. Damay ñëw ci Serigne Fallou Kéemaan. Dafa am laaj bu ma la laaj, waaye ba léegi tontu woo ko.
Cheikh, am naa benn laaj nag pour sëñ Fallou Kéemaan.
Bismillah, ayca, bismillah.
Non, ñëwal foofu, ñëwal foofu. Ñëwal foofu.
Laaj bi ma ko laaj ba léegi tontu ko mooy Serigne Bamba ak xaside yi. Waaw, Serigne Bamba ak xaside yi.
Sëriñ Bamba ak xasida yi.
Waaw, nu mu mel ci xaside yi ak nu mu fonke woon xaside yi ak nan la bëggee doomi aadama yi di doxee xaside yi.
Waaw, Sëriñ Touba ak xasida yi dina jafee tënk. Parce que lim ci indi kenn mun laa wax ne la nii la toll wala fii la yem wala fii mooy dayoo. Parce que doy na rek bépp wàlliwu Yàlla boo gis am na karaama yu ko suñ borom may. Sëriñ Touba nag dafa bind ne bu fekkee sama karaama ngeen di wër, jël leen julli géej gi teg nee, jël leen mboolem luñ ma mos a def ci ay nattu mu mucc ca teg nee, te ngeen xam ne sama karaama mooy karaamati xattu yet yi. Maanaam Sëriñ Touba li nga xamante ne mooy digganteem ak xasida yi, mooy digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax xam nga bu baax a baax li ma bëgg a
Bu baax, bu baax, digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
mooy digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Sëñ Touba, nit booy jël dara di ko def ci sa jëmm rek, da nga koy def ci loo fonk. Sëñ Touba lu gën a kawe ci jëmmam ji xasidaam yi amut. Moo tax saa bu ne buñ jàngee Alxuraan ba noppi, liñ ci war a teg xasida Sëriñ Touba yi la war a doon. Parce que booy jàng xasida Sëriñ Touba, yaa ngi bàkk màggug Yàlla borom tabaraka wa taala, yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di fàttali kàddu yi Sëñ Touba yi. Saa su ne yaa ngi koy fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko gën a fàttaliwaat Yàlla borom tabaraka wa taala. Sëñ Touba fi mu ni mu bëggee Yàlla borom tabaraka wa taala, bëgg na yonent bi xeetu bëgg goo xamante ni ngir nga ràññee la ko yow mi nga xam doomu aadama simple nga sax day jafe.
Dëgg la.
Moo tax bu ma gisee ku wax ne murit bokkaale lay def wala nangam, dama koy yërëm, parce que damay xam ne bu dee diine ju sell képp, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp, juraxul lenn, juraxul jenn cambal cambal ak ciikar ciikar, ci Sëñ Tuubaa la fekk baax te fi la yam.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafay waat ba tey ni mu waatee woon ci Yàlla ne maa ngi giñ ne bëgg naa Yàlla, dafa waataan ne billaahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi waat ne dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba léegi noonu la ko waate waat.
Waaw.
Kon léegi ban ràññee la nga ciy mën a am? Waxaat ne billahi allazi laa ilaha illa huwa xayaat yi wa mamaat yi wa xarakaat yi wa sakanaat yi max rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam mboolem lu Sëñ Tuubaa di def rek mu ngi koy ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa bëgg yonent bi, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bul fàtte ne dundu doomu aadama, maanaam at mi 12 weer la. 12 weer nag, boo nee man mii 6 weer yii dama ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ni 6 weer yi dama ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu des ci at mi?
Ah, day daal di jeex tàkk, jeex na tàkk.
At mi day daal di Te Sëñ Tuubaa dañu salaatu sitta bi madhi sitta.
Dëgg la.
Diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi bu ñu ko doon waxtaanee du jeex ba àdduna tukki, parce que Sëñ Tuubaa xasida yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fees ba jeex tàkk. Sëñ Tuubaa dafay wax ci bayit woowu siiw na, nit ñaa ngi koy faral di wax lu bari, muy mawaahib, muy antal karimu anal xadiimu Dëhran udiimu fii ka sanaay. Maanaam daf ko wax ne yow yaay patron bi, na nga xam ne man maay booy bi. Ndax xam nga bu baax li ma la bëgg.
Dëgg na, waaw.
Nee na ko yow yaay patron bi, Booy bi.
Xol muy wàccee boppam rek. Xol muy wàccee boppam rek.
Léegi nag dani mu ni ko booy bi lu mu séq ak patron bi, mu ni ko xanaa diirub jamono nekk ci yow di la tagg Fii ka sanaay.
Liggéeyal ko rek.
Maanaam niñ ko war a firee dëgg-dëgg dañ ko dul firee noonu. Maanaam Sëñ Tuubaa dañu ko yow yaay sama patron, man maay sa booy.
Dëgg la.
Léegi nag li ma séq ak yow mooy saa su ne di la tagg ba keroog may sàng. Maanaam amut dëhran udiimu la wax, amut fu muy yem.
Laa ilaaha.
Dëhran udiimu, jamono ji saa bu xamee ne mu ngi dox rek, xamal ne Sëñ Tuubaa ngi tagg yonent bi, moo xam muy ci zahir ak ci baatin, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa bu tagg yonenteem yamelu ci yonent bi kese dafay, ndax nit boo bëggee ginaar da yi.
ngay bëgg nen
Sëñ Tuubaa nag saxaaba yi yonent bi Waaw, Sëñ Tuubaa mbindam nekkul ne moom mooy toog naan kii kii.
bëgg dunq ya.
Sëñ Tuubaa day am luy, day am ku muy joxar benteel. Maanaam mbindum Sëñ Tuubaa am na ku muy joxar benteel, du moom rek. Parce que boo xoolee bi muy liggéey muqaddamaatu bay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne dañ ne ko pëkk pëkk ne ko Ahmadu yaa ngi kii de, ayaa xaadimal muxtaari laa tansha shahbahu.
Dëgg la.
Ne ko faman yansahum fal madhu madhun muxattaw. Dégg nga loolu? Dañ ne ko bul fàtte saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dañ ko rappelé.
Waaw.
Moo tax Sëñ Tuubaa du
Ça veut dire que ay mbindam yëpp da ngay gis laaj ak tontu lay doon.
Voilà.
Ak dëggal.
Noonu la demee.
Laaj, tontu ak dëggal.
Noonu rek la demee. Moo tax Sëñ Tuubaa leneen la. Moo tax mu ni sama wéetaay ak sama xumbaay ràññeelewu ma leen, parce que dafa julli ak julli korite ca Maayomba, julli ko julli gu wéet goo xam ne bi mu paree nee na aw ma sax lu ma nattee mbuurum koor, waaye bu ma ko amoon sax aw ma ko ma ko jox ngir wéetaay.
Oh.
Ñëw ci njaareem julli fa julli gu xumb lool, fees del, xool ci ba fa bëtam yam lépp di ay nit, ñëpp di déglu sëñ bi ne hu ñu ne ayca, mu daan ne gii de amul lu ma ko ràññeelee ga ca woon Maayomba. Kon Sëñ Tuubaa ak bëggam Yàlla ak bëggam yonent bi xoolu ci wéet, xoolu ci xumb. Sëñ Tuubaa mooy nit koo xamante ni ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut woon loo xamante ni moom lay dalloo, maanaam digganteem ak Yàlla ak yonent bi amu doxalu ci woon dara, jëmmi boppam ji doxalu ci woon dara. Li nga wax léegi ne Sëñ Tuubaa ñëwul pour intérêt personnel am.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa doo ko dégg muy ñaan ba ne na nga defal murit yi nangam. Gis nga mbootum kun fayakun, wàlliwu day dox ba suñ borom jox ko ko. Sëñ Tuubaa nag dafa dox ba Yàlla jox ko darajey kun fayakun. Bi mu ko koy jox, mu ngi ko jox ci weeru koor. Moo tax weeru koor ak Sëñ Tuubaa
Wallaay ndeysaan.
Histoire bu yàgg.
Lu yàgg yàgg la. Moo tax dañoo yàgg a ànd. Xoolal bi muy taalif, nga xam ne dem na ba am mbootu kun fayakun. Léegi nag li muy wax Yàlla mooy defal, Yàlla def. Yàlla wàlli moom dana toll foofu, maanaam dem ba toll foo xamante ne danaan Yàlla defal rek, Yàlla nee na ma def. Léegi Sëñ Tuubaa bi mu tollee foofu, bi muy taalif Matlabu Sifaay, bi muy ñaan di wax Yàlla naan ko defal wajhal jamihal muslimina turwa Lanaa axillaa fa nukfa durra.
ba fajar gi jot na.
Xoolal, muslimina la wax de.
Waaw.
Waxaat wajal jamial muminina fil huda.
Wallaay ndeysaan.
Wal muminaati summa haafihim qada. Maanaam amu ci benn boo xam di nga fa dégg wajal jamial muridina.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon kii intérêt personnel am ñoru ko.
Xam nga ci mbind mi sax, mbind mi Sëriñ Tuubaa bi muy ñaan Yàlla. Xam nga yàkkamti gi nga yàkkamti bi Yàlla yàkkamti Sëriñ Bamba, Yàlla Sëñ Bamba ñaan Yàlla.
Ko wallaahi.
Bi mu koy ñaan moom di ko ñaan, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi salaatu salaam.
Wallaahi, wallaahi.
Maa ngi lay ñaan ci barke saaba yi, di lim saaba yi benn par benn.
Wallaahi ndeysaan.
Pare di lim aqtaab yi. Di lim fardu jaamiu yi. Di lim, di lim, Yàlla naan ko waxal loo bëgg, waxal ba fajar gi xar.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Sëñ Bamba ne ko nga yërëm jaam.
Nga yërëm jaam yi. Irham jamii al wara rek.
Yaa maalikal mulki sax la ko wax.
Waaw.
Maanaam Maanaam
yaa maalikal mulki.
Imagine loolu, maanaam ngay bind, Yàlla naan la waxal.
Ndeysaan.
Ça veut dire que Yàlla dafa dem, Yàlla dafa, xam nga Sëñ Bamba ci ay bindam da ngay gis mbindam, maanaam wax naa la ne laaj ak tontu la.
Waaw kay, moo tax mbind mi
Sëñ Bamba ay mbindam laaj ak tontu la. Maanaam Yàlla da koy wax. Mu ne ko ma bind. Ma bind, da ngay dégg ci mbind mu ne ma bind. Mu ne ko bindal, mu bind.
Wallaahi.
Ne Yàlla nee na ma nangam, bind naa. Wala yonent bi nee na ma nangam, ma bind. Yonent bi ne ko bindal, mu bind.
Waaw, mu daal di bind.
Léegi nag mu jóg.
Maanaam lu mu def rek
Mu dem ba am toll ci maqaamaat boo xamante ni si maanaam defal ma def, bàyyil ma bàyyi.
Bàyyil ma bàyyi.
Comme li ñuy wax Sëñ Fallu.
Wallaahi.
Borom na am ma am.
Borom na am ma am.
Borom du am du am. Muy bind. Ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barki Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bind. Yàlla naan ko waxal loo bëgg. Lan mu ne mu ñaan ne ko maa ngi lay ñaan ci Aboubacar, barke Aboubacar Sadiq. Di ñaan ke sa tudd saaba yi benn par benn, jóge ci saaba yi ñëw ci aqtaab yi, jóge ci aqtaab yi ñëw ci wàllu yi, jóge ci wàllu yi ñëw ci fardu jaamo yi, ñëw ci fardu, jóge ci fardu jaamo yi ñëw ci Borom tolluwaayu jamono yi di ñaan benn par benn ba fajar gi xar, Yàlla ni ko nag waxal.
Gis nga
Moo waral Sëriñ Muntaxa ne Sëriñ Tuubaa moo dàq ñaan boromam.
Rek.
Waaw, wér na. Gis nga
sëriñ bi moo dàq ñaan boromam.
Ci laa doon ñëw.
Wël xoolal bayit wi télé bi affiché.
Waay waay yooyu.
Tamma xayaati.
Jaam yi ñëpp ngi ci biir.
Suñu Fallu yeggaleel, maanaam sëriñ bi doy na waar.
Maanaam gis nga sëñ Cheikh.
Kéem daal la daal.
Damay wax ne gis nga ñun ñii nga xam ne ay doomi aadama lañ rek, comme par exemple kenn bu bëggoon ci président dara, au lieu que mu jaar ci turam directement sàllal ko, déedéet, danaan ko président.
Sëñ Fallou wax léegi, maanaam jàngkat yi wala boog firikat yi léeg-léeg dañuy ëppal sax ci wax ji. Parce que worma bi ñu war a jox Seyduna Muhammad duñ ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Worma bi ñu ko war a jox, maanaam ay cëram boo koy tudd dafa am noo koy tuddee.
Noo koy tuddee. Ca sëñ Tuubaa moo dàq wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo xoolee day mel ne yonent bi dañuy tëll jóge ci néeg rek yam ci sëñ bi. Sëñ bi daal di koy xool comme nii rek, nii nga sañsee nii rek sëñ Fallou, ma daan ah sama waa ji tey sañse nga de. Boobaa da ngay daal di ree, say bañee njëkk a génn.
Walaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa yonent bi dañuy tëll mu ne ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula fiika min al axlaaqi ma ajaza.
muy labista labista Waay waay waay, may ma ci labista, waay may ma ci labista.
Siyaabal majdi labista.
Labista.
Labista. Labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ahjasal kula. Labista.
Waaw.
Labista.
Labista.
Ay sëñ Tuubaa waay.
Ngir sëñ Tuubaa jar na ko ngir sëñ Tuubaa.
sëñ Fallou Bàyyi dinu ndax nag waaye ñëwal ba ci kanam, waaye labista bi doy la ko ci, waaye ñëwaatal rek ci
léegi.
Sëñ Tuubaa.
Waaye daa sëñ Fallu daa am ci thème bu am solo moom nekk ci sëriñ bi.
Waaw.
Li nga naan li nga wax léegi de wax na ko yonente bi.
Waaw.
Da koo wax lu neex.
Waaw, lu neex sëñ bi.
Ci mawaay bu lu ma marqué.
Wallaay.
Dane ko lëxul buróoru.
Wallaay ndeysaan, lahu suruuru.
Lëxoo suróoru.
Talqaahu.
Ne ko yaay borom mbég mi. Yaay borom taar bi, yaa baax, yaay borom mbég mi. Waaye talxaa xóoru ba dal xadaay nee na dañ koy escorté óoru ay ne ñooy escorté Rasulullah bu bis penc ci jeexee jëm ak moom Firdawsi.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam ni mu koy taggee, maanaam daa neex ta daw yaram. Xam nga ne Sëñ Tuubaa, est-ce que xam nga ne Sëñ Tuubaa bu yàlla amutoon Sëñ Tuubaa day ñàkk.
Waaw.
Waaw, xam nga lu tax? Fi mu ne ñëpp nag am nañ seeni dëkk, am nañ seeni taalibe.
Dëgg la.
Waaye nag mosunoo gis mu ne samay taalibe sama dëkk yëpp joxe naa. Sëñ Tuubaa moo fi wax yonente bi ne ko dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada mahat mahabbatiyal muxtaar sayyidana hubbul maxaani wal ahli wal wala mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbul maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu hamdan xadiman lahu muskaan lii sanada muskaan lii sanada.
Fallu boo ko doon jàngal jàngal lu ko
Sayxul Xadiime
Mbàkke
Ahmadu xayrul Xadiimi xaadimal Mustafa mahat mahat mahabbati al Muxtaar sayyidana xubbul maxaaniya wal ahliina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Addee Xaadim Rasul.
Waaye jërëjëf.
Cheikh, damay bañ ni nga yëngatoo nga nga yàq.
yow mel koor gi Da ngay sakkanal koor gi de.
Moom kay da ko teel a wax sax nag.
Njoon la doon bëgg a laaj, la doon bëgg a laaj sëñ Fallou Kéemaan.
Waaw, ndaw ñi cofeel bi nga xamante ni moom la ñu am ci sëriñ bi mënuñu ko parce que
Góoru Jum Góoru Jum mi ngi leen di nuyu, Góoru Jum.
Góor a jum ndeysaan.
Da ngeen ko laal ci Labista.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Boo xoolee internet yi ak ndaw ñi ni ñuy fësalee seen cofeel ci sëriñ Bamba, yëg-yëg boobu lu sëriñ Bamba waxoon ci jamono, Ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo nar a ñëw ci ginnaawam te am yëg-yëg bu fort ci moom.
Waaw, man ni nga may gisee nii, xam nga ne damay maslaa ku Yàlla bind, waaye ku Yàlla bind damaa jàpp ne maa la gën a bëgg Sëñ Tuubaa, te noonu la demee ci kii, noonu la demee ci keneen.
Ah, sëñ Fallou kii man yaa ngi dugg ci gàm boo xam ne nag.
Ah déet, man sama bopp laa xam.
Waaw, yaa ngi dugg ci gàm.
Moom boppam la wax
nag. Man sama bopp laa xam de. Xam nga ku nekk mën naa laa nangul.
Naroon naa jaay camion, moo naroon naa jaay camion, am nay jamono daan naa jaay ciment. Camion ciment mos naa ko xàcc.
Ndeysaan.
Mos naa xàcc camion ciment bu ma waroon jaay Louga.
Ndeysaan.
Benn góor gu bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, njabootam gépp rasulillahi leen tudde.
sallallahu
Mënuma mbindeef du ma gën a bëgg rasulillahi.
Oh.
Su ma la ci giñalee loolu la. Ñu waxtaan ci loolu, ma ne ko mën naa la jaayee tonne bi temps. Ñu dugg ci, dugg ci, dugg ci maa la gën a bëgg rasulillahi ak ñoo la gën a bëgg. Mu ne man dem naa ba war a dem Màkka, damm. Man ne niñ ma tabaxee noonu laay demee Màkka force. Ma ne ko yow xam nga da nga damm. Ma ne ko man bu ma ca toll woon tey ma war a dem Màkka, waxuma la damm mais ñu dagg ko sax damay dem. Kon maa la gën a bëgg. Ñuy wax ci werante ci maa la gën a ma mujj ma ne ko jaaytuma la. Léegi mun ma léegi ton mu nekk tegal naa nga ma ne ko jaaytuma la.
Waaw, lépp bàyyi ko.
Moo tax léeg-léeg nga gis nit toll ca faal. Yow foofu nga waxee moom xaal la, waaye nag boo ci insisté gars yi dañ lay gaañ fii de.
Ah, booy boo ñu gaañ ma de, ku may gaañ ngir Sëñ Tuubaa, merci beaucoup, na ci Yàlla def barke. Kaay gaañ ma ngir Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Jaral na ma ko.
Ci sëñ Fallou.
Ndax xam nga lu tax sëñ Fallou? Yàlla dafa ne, da wax naa leen ko léegi, hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan.
Waaw.
Yàlla dara jotu ko. Lim naan laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Yàlla waxut da nelawuma de, dañuy gëmmentu sax jàpp ma ba may nelaw. Gëmmentu nee na defuma ko bay nelaw. Te loolu mooy li wér. Gis nga sëñ Touba ni mu jàppee yonent bi, jàppee ko Yàlla, noonu la ndaw ñi jàppee sëñ Touba.
Wallaay.
Ndax xam nga li ma la bëgg a wax?
Waaw, ku dul topp kenn du la topp.
Waaw.
Ku dul topp kenn du la topp.
Maanaam wallahi alazim, bu sëñ Muntaxa ne woon ne comme par exemple mu ne ay bakkan rek lañ soxla ngir sëñ Touba, te sëñ Muntaxa mii wax ko, am na ñoo xamante ne moom du plateau bi rafet na.
Ndaw bakkan. Ma ne ko ndaw bakkan.
Man damay jeex
wallaay ndaw bakkan.
Ama fanaan daa sori, waaye yaakaar naa kon fii nii rek jotaay bi dina bari ñu kii. Kon sëñ Touba li ndaw ñi di def ci moom ngir cofeel gi ñu am ci moom, maanaam nekkul loo xamante ni seen sago lañ koy defee. Gis nga Yàlla di nga ko bëgg, mu bëgg la bëgg goo xamante ni day forcer nit ñi ñu bëgg la force.
Force.
Force du mënoo ci dara.
Dëgg la de.
Parce que yonent Yàlla Moussa, dinaa la ci wax dara. Saytaane wax nañ ko ne ko ndax am na kenn rek koo bëgg ci jaam Yàlla yi, maanaam ñi nga xam ne ay nit Yàlla yi. Saytaan li mu leen tontu dañu leen kenn rek laa ci bëgg, mooy yonent Yàlla Moussa. Te bëgg gi ma ko bëgg sax neexuma, waaye Yàlla dane ko wa alqaytu alayka mahabbatan minni, dama laa defal cofeel goo xamante ni ci sama jëm ci man la bàyyi ko rek ma roof la ko, nga xam ne ku la net jàkk bët rek bëgg la te Yàlla tax te mënu ci dara. Kon sëñ Tuubaa cofeel googu moo dellu si waat ci moom. Maanaam sëñ Tuubaa waxuma la nga xam ko wala nga gis jëmmam wala nga nangam, waaye njabootam gu tegu ca fa sëñ Tuubaa bëgg nga tegu fa sax, boo ne koo jàkk bëgg sëñ Tuubaa.
Dégg naa dëgg.
Waxuma la ak jëmmi sëñ Tuubaa ji nag.
Dëgg la de.
Boo liiree xaside sëñ Tuubaa yi bëgg sëñ Tuubaa, am na ci ay mbokki taalibe yoo xamante ne Yàlla dogal na Mbuur lañ dëkk, maa ngi leen nuyuwaale. Ku ñuy wax Pape Konaté, Yàlla dogaloon bi muy ñëw ci man, tabaarakallaahu daal. Waaye bi nga xamee day toog ba yàgg muy liir xaside yi, parce que ci français la ko mën a liir, waaye mat la bu sifaay rek la liir, d'accord ne sëñ Tuubaa mii ndeke intérêt personnel am ñoru ko. Mat la bu sifaay. Moo tax ndaw ñi saa buñ découvrir sëñ Tuubaa wala ku nekk ci sëñ Tuubaa juy dëgg, force dañuy bëgg sëñ Tuubaa.
Dégg naa dëgg.
Parce que loolu Yàllaa leen koy imposé, di leen ko forcé, te Yàlla ku mu imposé nga nangu.
Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan.
Sëriñ Tuubaa ak Alxuraan lu yàgg la.
Tey.
Lu riis la. Sëñ Tuubaa la Alxuraan jaral lu ne. Xam nga ni sëñ Tuubaa lal bu ñu war a jënd, lale lan la ñuy tëdd fi mu ne ay 1 million, 3 millions.
1 million 4 ba 6 millions.
Bu amoon ca jamono yooyu sëñ Tuubaa da koy jënd teg ko, te bul yaakaar da ci tëdd dara, bu weex tàll la ciy lal, teg ci Alxuraan ji di pompe parfum yi, tey jug naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Maanaam moom jàpp na ne lu jekk lu rafet rek ci Alxuraan la jekk. Maanaam amul dara loo xamante ni mbubb mu muy natt ngir boppam la. Sëñ Tuubaa amutoon lal bu muy tëdd. Kenn mun laa génneel histoire bi li muy rëy rëy rëy, kenn mun laa génneel lal si sëñ Tuubaa ba mu daan tëdd ngeen.
Amul woon jot.
Yàlla na Yàlla fay.
Amu ko. Maanaam dal lu guddi sax wax nañ ne bokkutoon ci ay mbiram, ci ak ndaweem ba ci ak mageem. Parce que man ma gëstu, damay gën a gëstu tamit maanaam ci nit.
Univers.
Waaw.
Ci ndaw.
Waaw. Léegi dañuy wax ne maanaam moom dallu guddi bokkutoon ci ay mbiram, ci guddi maanaam ci ak ndaweem ba ci mageem, noonu rek la ko suñu borom bindee. Nga xamante ni kon ci lan la nekk? Xanaa nekku foofu di ñaan Yàlla naan ko Yàlla nga ma may àjjana. Sëñ Tuubaa ñaanut yooyu. Sëñ Tuubaa li muy ñaan yëpp mbindeef yee ko tax a jóg.
Dëgg la de.
Ba pare tiim Yàlla di ko wax ay wax yoo xamante ni kum doon yow it nga maye. Di ko woowee ay tur yu màgg yoo xamante ni kum doon yow nga maye.
Naan ko yaa maalikal mulki. Xam nga bu ko neexoon naan ko yow Yàlla, Yàlla, déedéet, dañu ko yow buuru buur yi. Bu ko defee mu fuddatu daan ne ah waaw, léegi loo soxla?
Dëkkal xëy.
Yow buuru buur yi. Day gersu ne kuy wax loolu kum doon.
Wallaay dëgg la.
Yaa man jalla an qawadin, ne ko irham jamii al wara ya hadiyan rada. Moom bu dee ñaan, bu dee wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indil ko xeeti tur yoo xam ne kum doon yow di yow.
Dégg naa dëgg.
Xoola tur yi mu dajale léegi: nabiyun, rasulun, xayru abdin wa sayidin, xalilun, habibun, misluhu laysa yu'linu.
Damaa xam ne Cheikh Tidiane Mbaye sax boo jàkkaarloo ne ko gàlle maa mbay joojo fëri mu joxe li mu yor.
kemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul. Ah mais dañu waxante dëgg.
Asuma Yàlla ak yonent bi nga xam ne jeexaluñ dara.
ak Yàlla mi nga xamante ni li mu yor du jeex. Yàlla dafa bari la lu baax ba nga xamante ni daf ne boo defee benn bu baax sax 10 laa lay fay léegi. Xam nga lu tax mu ni boo defee benn bu bon ma delloo la bu bon ba nga fendi? Dafa lu bon dafa amut ca Yàlla. Maanaam boo ko fëndee yaa ko fëndi te yaa ko yóbbuwaat. Waaye nag lu baax moom boo ko ñëwee di jaay baax baax danaan la fii la buujoo, benn nga def 10 laa lay
Waaye dëgg la, waaye kéemaan.
Moo tax mu ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha wa man jaa bis sayyiati nag fala yujza illa mislaha.
Sëriñ Bamba ak weeru koor, nga xam ne am na ci weeru koor goo xam ne ci xat-xat la ko fekk.
Wallaay.
Mu dem ba di ko bu dogee day dogoo Xobu garab pour wane ni rek jëmmal dog gi rek nag dog naa.
Wallaay, xobu garab. Ndeysaan.
Sëriñ Bamba ak weeru koor.
Sëñ bu mag bi jaamoo na Yàlla nu ne, moo taxit Yàlla nangulee na ko nu ne.
Dëgg la.
Sëñ bu mag bi ak weeru koor, wax naa leen ne leen histoire bu yàgg la. Ba weeru koor ci boppam dafa mujj xaritoog sëñ Tuubaa Mbàkke radiyallahu anhu, xaritoo goo xamante ni parce que nit ki la xam jaxasoog yow moo mën a seede ci yow.
Dëgg la.
Te dama leen ko wax léegi, dafa bokkoon ci li nga xamante ni ci weeru koor laa ko wax, waaye sëñ Tuubaa dafay wax ne inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila risin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Dafay wax ne weeru koor dama koo sopp. Sëñ Tuubaa dañu weeru koor da koo sopp, maanaam ni ma la wax léegi, sëñ Tuubaa loo gis mu bëgg ko rek xamal ne ci mbiri suñ borom tabaaraka wa taala, muy lu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu jege suñ borom tabaaraka wa taala, amul beneen mbir. Mu ne ko yow weeru koor na nga xam ne dama laa bëgg. Bëgg gi mu bëgg weeru koor nag, nit ki boo ko bëggee rek faaw ngay sottanteeg moom ay xalaat, maanaam nit rek nit ñi léegi nag sàkka ak ñoom ci seen biir.
Dëgg la.
Léegi nag da ko firndeel bëgg googu mu ko bëgg, du benn yoon rek la ko wax mu doy, parce que boobaa day mel ne day desee dëggu, jël ay xasida yu dul jeex way ko ci weeru koor. Te sëñ Tuubaa gis nga li mu way ci yonent bi ni mu toll, lu mu firndeel ak bëggam yonent bi li mu way ci suñ borom ni mu toll, lu mu firndeel bëggam suñ borom tabaaraka wa taala.
ak bëgg yonent bi
Li nga xamante ne moom la way ci sahru ramadan, xasida yi nga xamante ne moom la tënkee sahru ramadan, fi mu ne kenn mun laa wax ni mu toll lim bi.
Waaw.
Sahru ramadan sirri, sahru ramadan bisri, sahru ramadan, sahru ramadan ila axiri, kenn mun laa wax ne la nii la toll. Naan ko inni uhibbuka hubbu zaati zaata labin. Xam nga kon bu njëkk boobu xem na ko, dolli na beneen, nee na ko maa ngi lay bëgg-bëgg goo xamante ni lépp lu may sàkku rek sama sàkku teef sax mooy yow léegi far, maanaam sama sàkku teef sax mooy yow.
Dëggal loolu.
Ne ko washat bi hubbika hubbu zaati za amali yaa amali, maanaam maa ngi seede, maanaam sëñ Tuubaa li muy wax da koy ñeme, maanaam buñ nee engagement mooy sëñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Du daw, du rekki la, du yokkat, lum tar-tar da koy seere, amul lum ciy tiit. Bu xasee ba jël xalimaam gi tiim ko, kenn mënut a fexe ba mu reculer.
Ak tolluwaay ba ci saayir.
Waaw, moo tax mu ne ko Sahidal yi mooy li ma leen wax léegi, sahidal yi sahru siyaami wa rabi bi hubbi rabbi wa sansaal ma bi.
Ci Sëriñ Bamba.
Dem ba nga xamante ni cofeelam ci weeru koor, weeru koor nag ànd ak weeru gàmmu, ne ko sama waa ji kaa ñu dem gisee ak suñ borom, parce que Ahmadu mii ni nga xamante ni noonu la bëggee Yàlla moom faaw ñu dem seereel ko. Dem ba ca Yàlla ne ko Ahmadu mii de ku la bëgg la. Yàlla ne leen xam naa ko, Yàlla ne leen xam naa ko. Moo tax mu jël li nga xamante ni moom la moom. Xam nga sëñ Tuubaa lu mu bind dëgg la. Yàlla ne ko léegi man de li ma fi ne, li fi ne àdduna la ak alaaxira ci luñ mën a xam ñun ñii. Mu ne ko léegi nag jëlal ma may la ko. Mu ne ko ndax loolu mën naa koo bind? Mu ne ko waaw, bindal bu la neexee, nit ñëpp teg seen bët.
Waaw, laaj ak tontu.
Waaw, mu ne ko malakani dunya wa uxra samadu.
Dëgg la.
Waxtu wi waxtu waa jeex de, kenn doyalul.
Taalibe yi xam naa ne doyaluñu.
Kenn kenn.
Ñëpp taalibe yaa ngi naan ci Page officielle yi tey ñoo ngi noos, xol yaa ngi neex, xol yaa ngi féex.
Kenn doylu.
Jërëjëf Serigne Touba ji.
Waaw, Souley Fall.
Xale yaa ngi wane seen cofeel nu ne.
Souley Fall mi ngi ci page officielle bu Sen TV. Jaw Imo, ñu ngi lay nuyu baax a baax, taalibe Serigne Bamba.
Yow Imo, il est le meilleur.
Waaw, moom lu mu am moom léppam Serigne Bamba la.
Léppam Serigne Bamba.
Souley Fall, numéro téléphone am 77 la. 500 352 39 la ca tege. Danañ ko yónnee 3000 incha Allah mu ndogoo ko.
Bu soobee Yàlla.
Ndey ndogom ne addiya Sëriñ Tuuba.
Waaw. Ñaa en tout cas kenn doyul.
Wallaay.
Déedéet.
Bëggoon nañ mu gën a yaatu.
Kenn doyul.
Ndax weeru koor ak sëñ Tuubaa moom bu ci doon waxtaan Du jeex ba àdduna.
kenn doyul. Kenn doyul.
Xam nga ne sëñ Tuubaa ak weeru koor, xam nga ne ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi
Ku wax waxtu waa ñu xoj waaye kenn doyulut.
Moom weeru koor dafa bari yi ci mbóot.
Yàlla nu Yàlla fayal
Amin.
Ndeysaan, waaye nag
Amin, amin waay. Waxtu wee nu xoj waaye kenn doyulut.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu. Sëñ Fallou, sëñ Fallou.
Waaw.
Jànkatu jumaa yi kon jànkatu jumaa ji kontaan nañu torop.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Fallou Kéemaan tamit kontaan nañu torop. Yal na Yàlla guddal seen fan.
Allahumma.
Sañ lañ yéen ñu war a ñaanal, waaye tamit sañ nañu ne ñaanal leen ñu nit ci suñu as la ñu am fa Yàlla.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal seen fan.
Allahumma amiin.
Yàlla wëral seen i cër. Yàlla yiir leen, làq leen fa yàqee gudd.
Amiin waay.
Ndax ndaw bu dëgmalee àdduna bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaañu baax ñi, dañ ko war a ñaanal ak fegu. Moo tax yàlla na Yàlla fekk leen, fekk ñu.
Allahumma amiin.
Sàmm nu, aar nu, yiir nu, mucc ñu, muccal ñu, ñu mucc.
Amiin waay.
Nañ mucc ci lépp nag luy lore. Waaw, comme ni ko Sëriñ Bamba ñaanee woon, mucc ci lépp luy lore. Yàlla defal nu saharatu daara yi, defal nu tawféex.
Amiin waay.
Saayir ak baatin nag.
Amiin incha Allah.
Ah, ñu dénkaat leen suñu boppit, ngeen ñaanal nu.
Incha Allah.
Ñaanal tamit réew mi ci barki xasida yi.
Incha Allah, ndeysaan.
Ndax ah, ku leen xool day xam ne yéen a ngi ci jariñ.
Dëgg la.
Te di ci jariñe tamit war fa kàlla, macha Allah. Ngeen ñaanal réew mi rek. Waaw, réew mi ne ci jàmm, ne ci dal, waaye ne ci ay teraanga ki xéwal.
Amiin waay.
Gërëm nañ leen bu baax a baax, ñu bàyyi leen rek ngeen def ñaan yi.
Ndeysaan, waaw, sama xol sedd na bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Bég naa lool, am naa mbégte, maa ngi ñaan Yàlla yokku leen. Yéen ñi ñu bokkal plateau bi.
Amiin waay.
Amiin incha Allah.
Ñaan ngi ngeen ñu ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu.
Amiin waay.
Maa ngi ñaanal tamit borom barab bi muy Bugaan. Saa borom dolli ko tawféex.
Amiin waay.
Taalibe suñu Mbàkke Soxna Lo.
Amiin.
Di siyaare Sénégal gépp, di ñaan saa borom def fi jàmm. Di siyaare tamit sama mbokk yi, sama waajuru jigéen ak di ñaanal sama waajuru góor, saa borom yokk ay leeram. Di siyaare mbooleem suñu waa dëkk gépp, muy Marnaan ak tundu jàgg yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ndax Yàlla daa dogal Sëriñ Tuubaa moo nu jël embauchement, ci embauchement am ci lan ne. Ndax man am ma métier bu dul xasida, man Sëriñ Tuubaa laa jaayanteel personnel. Man am ma benn métier lu dul xasaayit. Ndakaar gii ma nekk fii ma nekk Waaw.
Kon yaa ngi ci CDI.
Dëgg la de.
Anjal.
CDI dëgg la de.
Ci CDI.
Maa ngi ci sëriñ bi.
Contrat CDI.
Waaw.
Contrat indéterminé.
Waaw, ci sëriñ bi, ci Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, moo ma gën a lépp. Di siyaare biir àddina bépp, Sénégal gépp. Ndax Yàlla daa dogal bu ma amee émission, li tax léeg-léeg bu ma waxee ki ma ko séqal ba noppi may bëgg lii bi photo bi gaaw ñëw.
Waaw.
Man Yàlla daa dogal àddina bépp may seetaan. Man réew yëpp ma yónnee addiya, maa ngi sant ci loolu.
Macha Allah.
Man àddina bépp may seetaan.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax man sama téléphone bi réew moo tudd rek mën naa la génn numéro bu fa jógee ci taalibe yi sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa tax ñu jàpp ma. Kon bu ma toogee fii war naa leen a booleeg sëriñ bi, sëriñ bi faj seen aajo.
Amiin waay.
Dëgg la.
Sénégal gii ak biti bi réew ak yëpp, àddina bépp daal, maa ngi leen di siyaar, di ñaan Sëriñ Tuubaa yokk seeni xéewal.
Amiin waay.
Jàpp ngeen ma jàpp Sëriñ Tuubaa tax, Sëriñ Tuubaa mi tax nag Yàlla leen fayal boppam.
Amiin waay.
Barke xasaay di ginnaaw ba ma nuyoo samay mbokk, di siyaar bu wér nag seen Fallu Kéemaan mi day sama xarit. Seex bu ma ak soxna si, bu ma leen waxee ne du waxtaankat sax da ngeen naan ma déedéet, moom mii daa bëgg Sëriñ Tuubaa di ko dund ci biir ak ci biti, waaye du waxtaankat sax.
Ah.
Waaw, moom fajkatu aajo la, day ñaan, day yëngu ci wàllu ñaan.
Tubaar fakkal.
Di sama xarit, waaye daa bëgg Sëriñ Tuubaa. Léeg-léeg damay woo këram, yëkkati lim bu bari ci xaalis, fii ñoo bokk koñ, soreewuñu, yëkkati xaalis bu baree bari jox ma ak i grand mbubb. Léeg-léeg mu ne ma xoolal sa Orange Money ngir xasaayit Sëriñ Tuubaa.
Waaye sëñ Fallou Kéemaan.
Ma ne ko nag ginnaaw da ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa.
faa ma joxe numéro téléphone Waaw.
Ma ne ko kon na nga ñëw, ku baax la. Sëñ Maam Moor moom Sëriñ Fallu yar ko. Say jaxate, Yàlla saa borom yokk ay leeram. Di siyaare njabootam gépp.
Dëgg la de.
Di siyaare waa Touba gépp. Sunu xol daal sedd na ci dalal bi bu baax, di ñaan saa borom defal ñu tawféex.
Ndeysaan.
Di siyaare bu wér nag sama xarit sëñ Cheikh Ngounda Guèye. Cheikh Guèye day sama xarit moom. Moom damaa nekkal ca Europe démb rek, nee na ma sëñ Fallu da ngaa cenc, waaye man cencu ma. Man moom mooy sama jëwriñ Cheikh Ngounda Guèye. Waaw, di siyaare ñëpp, di siyaar nag, di siyaar bu wér soldaaru borom Touba.
Di sama xarit lool moom it. Di sonn ci man. Nga xam ne damay woo ba këram di ma waxtaanloo ci Sëriñ Tuubaa.
Ak baax te bëgg nu nag.
Te li baax Bëgg leen lool.
teraanga bu ne la ñuy defal nag.
Léegi bu ma def loo direct ci sëriñ bi, xam nga man ab jànkat laa, waaye damay waxtaanaale ci Sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Ndax damaa bëgg sëñ bi. Waaye direct am na solo lool ci man. Waaw, ndax direct am kat am na solo lool. Maa ngi ñaan nag saa borom defuñu tawfeex.
Amiin, amiin, amiin.
Am naa mbégte ndax ndeysaan nit boo ko invité ba mu ñëw, da ngaa war di ànd ak mbégte ak li muy def, macha Allah. Ñoo ngi gis ni ngeen koy dundee. Te boo leen ñu woon fii tamit te dundee leen ko du nu neex.
Dëgg la.
Ndax ñun lii ñu yor ndëndëm buur la kat, duñ ko tëgg fu ne.
Nga ni?
Waaw, ndëndëm buur la, kenn du ko tëggal baa doola. Kon maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa di siyaar mboolem ñiy liggéey ci télé bi yëpp, di siyaar jëwriñ ak ñëpp rek, Sëñ Fallu.
Sëñ Fallou.
Kontaan naa trop.
Sëñ Fallou Kéemaan, ñu bàyyi la nga tàggatoo bu dul tàggoo mukk, te it nag faaw nga joxe addiyee nag sa numéro bi nag. Waaw, su ko defee nga mën a dimbali jaam ñi, parce que jaam ñi sonn nañ trop fan yi.
Wallaay dëgg la.
Waaw, dimbali jaam ñu baax a baax ci yërmande gi.
Yàlla na Yàlla woyofal rek, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Ndaxte mënunu, suñu borom rek a man. Waaye suñu borom daa baax lool te mën a baaxee ay doomu aadama.
Ndeysaan.
Bu ngeen ma ci dugal gi ma ci dugal sax neewoon naa ko ma ko def.
Mën ta ñàkk de.
Dama ne ko
Faaw ñu jariñu.
Mënta ñàkk loolu.
Waaye faaw ma feeñal la rek.
Faaw ñu jariñu.
Man ne faaw ma feeñal la.
Waaw, bañ a feeñ.
Xam nga mënoon naa andi ab waxtaankat teg, waaye yow da ngaa baax, da ngaa bëgg sëriñ bi.
Yow Bu fekkoon ni ñenn ñi jàppee Serigne Touba lañ ko jàppee rek te maam Serap Fall dikkul.
Wax dëgg Yàlla. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon fu ñu jëm?
Wallaahi, wax nga dëgg.
Ah, waaye tamit nag faaw kon sëñ Fallou Tine feeñal la.
Waaye donc daal tàggatoo bi dinaa ci jiital sant sama waajur wu jigéen ak wu góor, rawatina wu jigéen. Ba ma dee tuut tànk ba léegi mooma. Waaye it sama waajur wu góor seetaanu ko ci benn yoon. Maa ngi koy siyaare bu baax, ndax ndimbal lu mu am ba man maa taxaw rek moo ko ci jàppale. Ñu fonk ma, bëgg ma. Fi mu ne ñoom ña nga ci seeni écran, wóor na ma ne ak fu ñu mën a nekk, wér na ma ne ña nga toog di jàkkaarloog sama jëmm. Te ñooy samay waajur, ànd ak man fu may nekk ñu ànd fa ak man, lu ma nekk ñu ànd fa ak man. Bu ma jógee fii ba dem Touba ba noppi ci sarax si Joal laay continuer ci samay waajur.
Oh.
Waaw, dëkk ak ñoom, bokk ak ñoom. Ndakaaru gi ñoom ñi xam nañ ne li ma fi kii sax taxul Waaye nag sant rek, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
mu ne ko liggéey Sëriñ Bamba daal a ngi noonu.
Da di jotaay bi xëy na tënk nañu. Waaye buñ toogee di lim daal du yomb. Xanaa kay sama benn xarit nee na ma sama sa wóllëre laa, nee na ma oto bu nganda ngand rek laa bëgg a wut sànni la ko. Waaye nag maa ngi koy ñaanal sama waaj yi.
Waaw.
Wallaahi alazim yéene naa ko.
Léegi rek.
Te bu ma ko amoon jox ko ko.
Léegi rek incha Allah.
Yal na Yàlla mottali.
Yéene naa ko lool.
Yal na Yàlla mottali.
Ndax yitteem bari na te taalibe Sëñ Tuubaa yitte woon nañ ko.
Wallaay.
Waaye nag moom du jàmbat.
Léegi rek incha Allah.
Moo tax Sëñ Tuubaa dina faj lépp incha Allah.
Léegi rek.
Incha Allah.
Dana ci am bu mag te rafet lool sax.
ñaanal ñu bu baax baax. Donc noonu rek la demee. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp.
Dina am oto bu rafet tam ak lool. Léegi incha Allah.
Bu dee kii bi nga xamante ne moom lañ may faral di jot nag, mooy bu WhatsApp beeg appel direct bi 78 la. 169 71 10, 169 71 10. Maa ngi koy tuub bu wér a wér, tey sant bu baax rek ci jotaay bi.
Macha Allah.
Tey wax ne li ñu amoon yéene yaatal ko lépp sax xëy na mënuñ koo yaatal ngir ci seen yitte yi moom ci programme lay dox ak ci waxtu.
Célibataire bi la rek. Célibataire bii xam naa ne moom nekk na célibataire, waaye moom day biddanti bu amee soxna moom xam fu ñu jëm.
Moom de Waaye dañ ko ñaanal rek incha Allah.
Ah, xanaa nga ñaanal ko rek. Ñaanal ko rek sëñ bi, ñaanal ko moom soxna nag.
Ki muy bëgg mu gaaw sotti rek.
Non moom.
Kii kay sëñ bi.
Non moom ñu ngi koy bëgg.
Kii kay sëñ bi la Yàlla xam doy na.
Moom ñu ngi koy bëgg.
Waaw.
Mais moom moo am problème.
Moom moo am problème. Yàlla Yàlla saafaral jaam yëpp seen yaajo.
Amiin waay.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin
te tasaare ko ci réew mi ñu bokk ko jariñoo.
Allahumma amiin.
Barke Sëñ Fallu, parce que jàmm rek a ñu jig.
Wallaay dëgg la.
Parce que ñun amuñu benn problème. Bu ñu amee ambiance bu doy ak jàmm ak tawfeex di sant sëriñ bi, amaatuñ beneen jafe-jafe.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla nañu Yàlla wasaareel jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal
Allahumma amiin.
Jërëjëf soxna Alima, sant nañ. Gise bi tey la ko Yàlla dogal, waaye it li ñuy def yaa ngi koy safoo, kon ñu ngi sant.
Jërëjëf. Wallaay wallaay.
Sëñ Cheikh, tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Ndiol Aïda.
Mu ngoog, gërëm ñëpp, ah, yal na Yàlla fay leen ci barki Serigne Touba.
Amiin amiin amiin.
Li Serigne Fallou wax sànq rek.
Wallaay ndeysaan.
Suñu borom boo koy lebal dalay fay ci ni mu toll. Donc ñoom itam macha Allah li ñuy defal Serigne Bamba, boo leen xoolee xam ni du naax saay, macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Yal na Yàlla fay ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin amiin.
Ba suba ak jàmm incha Allah.
Ay te kon ba suba ak jàmm incha Allah. Suba maam Ran Laye la ñuy dalal. Dañuy dem suñu kër maam Seydina Limaamul Mahdi yu suba incha Allah fa la ñu jëm.
Incha Allah.
Ànd ak Maam Ran Laay. Donc suñu mbokki laayeen yi ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, suba dinañ mandi lool ci leeru Baay Maam Baay Laay.
Incha Na weex taal.
Salaamaaleykum. Voilà, ndeysaan, macha Allah, neex na trop wax dëgg Yàlla.
Ñëpp kontaan nañu, taalibe yëpp bëgg nañu.
neex na trop Dëgg Yàlla.
Macha Allah.
ما فيه الحمد لله الكريم سلمنا على ثقال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على الثقال بفروض وسنن. سكته أنه خساخني لواتني به نفى ما خني وخادني إليه بالتهلي من بهد ما حسب بي تخلي وجرني فيه إلى الحلوم والفوز بالحمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبها على الذي قد أن أتبها على الذي من بمرادي اقتدى في سره والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى شبيه وآله وصحبه النجوم الخير نفوس ورجيم. هذا وجه اليوم يا وهاب خيرك في دار لا أهاب. وإنني يا قرب يا كريم داهن وهن شكرك لا أريم. منذ جسبتني إليك يا مهين هناية منك إلي لتهين. فقمت مجسوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لا ديك.
C'est pour ne bàyyi Rokhaya ñun dañoo.